Ndimbalal Yàllaa ne ci loosam. Lu mel noonu laa jàngat, xam ne kii ndimbalul Yàlla moo ne ci loosam.
Ok.
Waaw kay.
Mbirum Maimouna Dièye ak victime yi ci wàllu koppar gi ak la ca xew ak la nga ca dégg démb, yow noo ko gisee?
Waaw, Maimouna de déglu naa ko, waaye man li ma koy xelal mooy na gën a ubbi boppam, gën a góorgóorlu.
Ah bon?
Waaw, na gën a ubbi boppam, gën a góorgóorlu, gën a farlu ci suivre, parce que démb li ko Sonko doon doyee defu ko.
Soxna Maimouna Dièye?
Waaw.
Moom ministre mi ñu dénk njaboot gi.
Waaw, li ko Sonko doon doyee.
Nga ne li ko Sonko doyee démb.
Defu ko.
Defu ko.
Waaw.
Ah bon?
Parce que Sonko dafa préparé discours am bu baax ngir ne liggéey bi mu liggéey teg ko ci loxoom, bëgg mu liggéeyal ko ko, ba mu ne na Maimouna Dièye ñëw wax ak yéen. Boobu bu waxee woon wax bi booba, bu fekkoon lañ ko doon liggéeyloo lépp sotti na, su waxee rek nit ñi ne ah kon ñun ñoo amutoon information. Moo tax équipe bi koy liggéeyal na ko gën a activé, gën koo sonne. Man Yaay Fall laa solo sax, colu Yaay Fall loolu amul solo. Yow Baay Fallu Ousmane Sonko dëgg la, waaye Baay Fall république bi nga xam nga ndax baax. Yaay Fall république bi nga nag, boo dikkee ci kanam sëriñ bi muy cité muy population sénégalaise bi, lenn rek la ñuy xaar ci yow mooy da nga leen war a rendre lu leen satisfaire, comme ni nga xam ne sëñ Mountakha ba am na sëñ El Hadj Bar wala sëñ Sidi Mokhtar ba am na sëñ Amdi Xadi defaral ma sama miiru université bi, ba mu ko tabaxalee ba pare ba tey gisoo benn déclaration boo gis sëñ Amdi Xadi di wax dem, parce que jëf ja rek moo fay wax li Cheikh Ibra naan maa ngi xaar ba ëllëg ñu fay wax bàyyi jëf. Mooy yow li la Sonko doon doyee, bu doon jëf ji dafa mat sëkk, soo waxee ba pare coow du jib. Léegi nag jëf ji la ko tax a manqué moo waral moom soxna may mën a toog di ne day jéggalu population bi. Da doon di jéggalu bis boobu bu nee tëll euro la waroon doon, euro la waroon doon, maanaam bu nee tëll rek victime yëpp dañoo war nu jug, yaa ngi dégg, di yëkkati seen loxo di ko bàkk, di ko kañ, di ko tagg ngir liggéey bu mu jëflante ak ñoom ci lu kenn yëgut. Da ngaa yëg ne rek liggéey bi dafa sooxe. Bu waxee ne am na 1 milliard 800, 1 milliard nangam ak nangam, gis nga liggéey bu gouvernement soo amul budget boo xam ne dañ ko budgétiser pour mu war a génn sax, partenaire mën naa nekk. Xam nga partenaire état daf ko nangu. Tey jii gis nga benn structure boo xam ne ci wàllum social lay yëngu, benn structure de santé, benn structure et cetera, nga am ak ñoom partenariat boo xam ni da nga koy déclarer ngir état boo amee xaalis man leen a fay. Mooy na am ak benn partenariat structure de santé boo xam ne tey ci misaal structure de santé, xam nga Maroc seen système de santé xam nga évolué na trop. Tunisie seen système de santé évolué na trop. État mën na fexe am nu mu relationné ak noonu ak ñooñu, yaa ngi dégg, bañ jàppale ko ci lu bari. En tant que ministre de la femme et de la famille ak solidarité nationale itam, kooku mën na am benn saaru financement boo xam ne du jógee ci budget état wala budget boo xam ne assemblée nationale moo koy voté. Man bëri na daal fu mën a fortaatoo dara. Malgré que nag sentir nga ne nag mooy yi tax mu war a liggéey nekku fa, sentir nga loolu. Sentir naa loolu moom, wax dëgg yàlla, waxtaan wax dëgg yàlla, ndax Sonko moom nee na budget bi ci 5 milliards yi dafa génn gut ndax état bi budgétisé gu ko. Loolu 2026 la war a doon. Dégg nga daan nga xam ne tey bu ko cour des contrôles yi ñëwoon di ko contrôler sax, da ngay mën a gis ne maanaam mën nañu cay indil problème, te dana ko sax contrôler, loolu la ci teg. Kon de sax am nañ problème mooy ñeen di indilee problème.
Mais foofu Est-ce que opposition bi yayu leen ci démarche bi, sëñ bi?
Foofu ci say wax. Sa yayu leen, ndax Sonko ba tey jii wane na ne xaalis bu mu génn gut. Xam nga xaalis bu génn gut moom kenn mënu ci topp.
Démarche bi laa wax de, doxalin bi.
Xam nga doxalin bi dañoo wax ne dañoo war a budgétiser.
Waaw.
Yaa ngi dégg, 5 millions pour famille détenue, ñu jaarale ko présidence, mu jaar primature. Yaa ngi dégg, loolu xam nga déjà mën na dem ci budget bi, te boobaa day loyal, day loyal.
Ok.
Yaa ngi dégg, parce que budget bu ñu jógee ne nanga ma ko tax a jóg, état décaissé ko. Mën na normal, parce que ñun am na bis, am na jamono boo xam ci Covid bi ñun budget di si génn nañ xaalis boo xam dañ ko voté assemblée nationale mu jàll. Ñu see jële ko nit boo gisee ñi fi doon arrêté rek, ku fi indi say kayit justifié na diw ak diw laa ko jox, dañ lay bàyyi nga dem, parce que état ko joxelu. Loolu laa bëgg a wax. Su ko état joxeloo ci norme yu légal, problème mën na bañ am. Léegi nag 1 milliard 800 bi Damaa defe ne ni président Sonko waxee dafa mel ni Diomaye da ko caa jox dara. Sonko joxe ca ak bonne volonté yi. Diomaye nag mën naa joxe milliard nag te kenn dara du ko ci fekk nag, wax dëgg Yàlla. Ndax am na milliard buñ ne ko bu la neexee jëndee tàngal lépp jàll ci palais bi. Te boo koy jënd ba ko kenn yëg, su jeexee ñu joxaat la. Waaw, muy caisse noire am na ko, wax dëgg Yàlla, loolu moom mën na caa jàpp.
Waaye am na geste boo xam ne tamit balaa ñuy jàll tukkee na ci Ousmane Sonko, ndax kees googu nga tudd, waaye lii ci wàllu salaire am la, ndax mel na ni mi ngi waaj a boucler nangam ci weer yi nga xamante ni bu ko dajalee ci salaire am dina mat 100 million, te dina ko mettre à la disposition lenn ci ñi loru.
Famille détenue.
Famille détenue ngir ñu dimbali ko daal.
Waaw, la sa neex rek mooy gis nga ab jullit buy wax ak mbokki jullitam.
Mais nag foofu dafa am loolu fa opposition bi, bëgguma tudd tur, waaye daal maase nañ bëgg a laaj Sonko.
Looy dunde?
Looy dunde?
Ok, ay waa ji man li may ñàkk ñàkk xam-xam te ñoom ñu raw ma fopp, ñoom opposition bi. Man ni ma ñàkkee xam-xam Man ni ma ñàkkee xam-xam.
muy dunde. Waaw.
Te opposition bi raw ma fopp. Dégg nga, man ni ma ñàkkee xam fonctionnement d'état.
Waaw.
Te opposition bi ñoom yoroon fonction d'état.
Waaw.
Di ko doxal, ñoom xam na ne ñoom waxuñoo ak seen bopp. Waxuñoo ak Ousmane Sonko, waxuñoo ak ña xam ña xamul lañ bëgg a réeral. Ministre yëpp a ci yam nag, amu ci benn ministre buy fay courant, amul ministre bu fay ndox, amul ministre buy jënd billet d'avion, amul ministre buy fay logement d'hôtel, amul ministre buy fay logement fonction, amul ministre buy fay téléphone, amul ministre it bu amul ay quelques fonds communs. Amul ministre bu amul ay fonds communs kay. Loolu kay maa la ko wax, lii donc yor na leen ñëpp.
Ak seeni carburant.
Amul ministre bu nga xam buy jënd carburant encore, ma wax ma dolli la ko. Amul ministre buy jënd oto. Te teewul la ñuy am seen fonds commun. Loolu rek yor na leen. Maanaam jëmmi ñun li ñuy am en tant que ci li ñuy liggéey, luñ koy doyee faj soxla. Amul benn ministre buy faj soxla boo xam ne état da ko libéré pour muy faj soxla am amut. État loolu moom état nga koy laaj. Ñoom te ñoom xam nañ ko ndax doonoon nañuy ministre.
Loolu nga leen di tontu.
Loolu doo nga laa leen tontu.
Ok.
Waaw. Amul benn ministre ci yaa Moussa boo xam ne amul ay fonds commun. Lii man maa la ko wax, amul ministre amul ay fonds commun.
Loolu leer na.
Loolu moom leer na. Amul ministre buy fay ndox wala buy fay courant wala buy fay logement fonction, amul.
Loolu leer na.
Amul moom.
Loolu leer na.
Waaw.
Dafa am xibaar gu ma jotoon sànq. Bi ma lay dog maa ngi ciy jéggalu. Di ko yóbbante mboolem xew-xew yi jëm ci projet bi wala patriote yi wala ndaje yu mel ni li am démb. Ne ñuy bàyyi xel ci seen carton d'invitation yi ci yenn kilifa yi wala yenn jëmm yi nga xamante ni buñ leen fàttee mën na indi frustration. Donte moom kilifa gi xibaar gi nu jot ne moom jàppewu ko dara ndax ba muy def Yàllaa tax muy def. Ki may bëgg wax nag mooy ndax yëg nga ni maître Moussa Sarr jotul invitation.
Ah, maître de moom ëpp naa fàtte moom.
Waaw, donc loolu defe naa subaak léegi bëri na luñ ko jàll ci xibaar yi. Waaye man dama ko gëstu ba am ci preuve.
Ah, loolu dañ
Maître Moussa Sarr jotul invitation. Te defe naa ni sëñ Moda sa yow mat nga ci seede.
Ah, loolu day wax
ci mbir mi bi mu tàmbalee ba bésu tey ji.
Man de sama nit a wax dëgg Yàlla.
Waaw, maître Moussa Sarr.
Sama xarit itam. Tey nit ku baax la. Te it Yàlla dogal na.
Te du tey lañ ko fàtte ah.
Ah, waaw, dafa yaru nag, moom it daa yaru, daa yaru lool.
Ma fàttali la Assise de la justice. Dañ ko fàtte woon tamit.
Waaw, dafa yaru nag.
Ak ki mu doon ci
Daa yaru de. Xam nga détenu yi.
Waaw.
Parce que man nga ne 70 %.
Loolu tamit dama ko doon yóbbante.
Waaw.
Ndax yu yii.
Non, sama xarit lool wax dëgg Yàlla. Kilifa gu ma taal sama oto toog bureau.
Ñu ngi koy nuyuwaale de passage.
Kilifa gu ma taal sama oto dem bureau toog. Man Moussa Sarr laa ci xam wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla dem naa bureau ay yoon. Te man awma benn problème ak justice man wax dëgg Yàlla. Awma benn problème ak justice. Justice musuma woo, musuma jàpp. Awma benn problème ak justice.
Waaw, Yàlla Yàlla
Waaye wax dëgg Yàlla. Dem naa bureau ay yoon yu dul jeex. Ndax man wax dëgg Yàlla ni ma ko xamee. Dafa kéemaane lool sax. Man damaa tëdd guddi ñu wax ma turam ma xëy di walaaj.
Ku Yàlla meen ko.
Wallahi wa rabbil kaabati. Ma dem jama damaa tëdd guddi gis sama wayjur man yal na ko Yàlla yërëm, mu ne ma maître Moussa Sarr boole ko ci say nit ndax nit ku baax la. Ma xëy suba di ko laaj sama benn wël mu ne ma ah kay. Ne ko nu ñuy def pour am numéro, mu ne ma am na cabinet, nañ dugg ci internet bi. Dugg ci internet bi ma téléphoné ko jot ko. Nettali ko gént gi, mu ne ma maa ngi lay xaar ñëwal. Loolu moo tax.
Am naa ay nit itam yu am problème ak justice, ma yabal leen ca moom, mu liggéey leen ba lépp jaar yoon te fayewu leen dërëm.
Léeg-léeg sax mooy yëkkati dërëmam def ci.
Loolu ba tey man wax dëgg Yàlla seq na ko ak man. Wax dëgg Yàlla, man del jox na ma alalam.
Bëri nañu ko seedal.
Man moom jox na ma alalam. Damay wax rek te Yàlla tax. Jox na ma alalam.
Maître Moussa.
Koo xam ne la moom, ab yaram da ko sonal nag, dafa yaru ba mu ëpp. Mim réew itam yaru ba ëpp itam dafay xañe de, dafa yaru wax dëgg Yàlla.
Waaye moom jàpp na ne comme Yàllaa taxoon muy def.
Déedéet.
Moom jàppewu ko dara.
Ah kay, dara la nag.
Waaye xam nga man jikko taskatu xibaar gee ma jàpp. Mu jéggal ma moom maître, ndax mënuñu ko ñàkk bañ a leeral, ndax tamit information Information la.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, teraanga ju ne defal, Teraanga de defal na ma ko, wax Su ma ko woowee mu ne mu jël.
Di ko nuyu, di ko.
Lu ma ko ne ko nangam laa bëgg ci sama diggante sama wëllëre sàngam, ci nangam ak nangam. Mu jóg dem. Wax dëgg Yàlla, li ma taxawalal ci sama ay taalibe ci baro ak samay mbokk, mun ma laa wax nu mu toll. Te wax dëgg Yàlla, benn dërëm joxewuma ko ci. Dëgg rek laay wax te Yàlla tax. Te it jox na ma xaalisam nag.
Ku baax.
Waaw, jox na ma xaalisam.
Defe naa
Te ko ma moom laa xam ci kilifa koo xam ne maa ngi dem bureau man. Te ba ma fay dem itam, wax dëgg Yàlla, damaa ŋàbb dara ngir yót ko ko, wax dëgg, ndax man noonu laay jëflante, maa ŋàbb dara ngir jox ko.
Xam nañ ko ci yow.
Waaw kay, noonu laa doon def. Ba ma àggee itam di ko jox, jëlut. Lu ne daj naa ko ngir mu jël.
Moom war na xam ne xal jazaaxul ihsaan.
Ilal ihsaan, lu ne daj naa ko ngir mu jox, ngir mu jël ko, wax dëgg jëlu ko.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, man moom fréquenté naa ko baax ba tey, waaye ko baax ni moom, man li ma ko gis bëriwut.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, macha Allah.
Ma ko gis bëriwut.
Macha Allah, macha Allah. Di ko
Amaana nag yar ba, waaye nag loolu bu mu leen dalati. Ndax ñooñu ay icône lañ. Te it Yàlla dimbale na ko. Am na ci àdduna wàccuwaay woo xam ne ay procès international la am. Koo xam ne la avocat bu mag la, du bu ndaw. Dégg nga, loolu maanaam mbir nga bokk ci ñu boole la ci dafa neex rek, waaye sax loolu amaana du problème ci moom, ndax wàññiwu ko dara, ndax ma ngay teew fu ne ci àdduna, mi ngi jotaay ku ne, di toog ak ku ne, di amlante ku ne, di jëflante ku ne. Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Loolu moom man dama koo ñaawlu de trop, ñaawlu naa ko, ndax woo ngeen koo xam ne kat maître Moussa Sarr keroog mi metti ci détenu, kenn ëpp ko ci woon lu mu daan plaider détenu.
Moo ciy jiitu.
Moo ci jiitu di plaider détenu yi bu baax, te duñ ko fay dara.
Di ci jëkkati.
Di ci yëkkati alalam di ca def, ak di leen faj, ak di leen jëndal ñuy lekk ak naan. Kon maître Moussa Sarr yayoo na ku ko honoré ci mim réew, waaw.
Waaw, jërëjëfati Serigne Modou Assa. Yacine Thiam, xam naa dafa defe ne dama ko nar a fàtte, ndax yóbbante ak la moom itamit mooy soxna si tànkam ca gendarme ya ca VDN ba ci xew-xew ya.
Waaw.
Waaw, moom it di fàttaliwaat autorité yi, ndax ndàmpaay gi ak taxaw gi ak assistance gi mel na ni moom it dañ ko fàtte. Ndem yóbbante ak la tam, ñun ak moom ñoo bokk métier bi.
Loolu lu am solo la.
Day baax tamit ñu koy yóbbante autorité yi. Donc ngeen xamee ko noonu.
Waaw, loolu am na solo.
Soxna Yacine, di la nuyu, di la masa. Alors sëñ Modou Assa, dernier point laataa ñuy dugg nag ci li ñëpp di xaar ci wàllu paj mi, mooy mbirum Pape Sané bu Walf. Pape Sané, li ko dal fi mu ne nii nag, mi ngi ci nattu, ndax ñu ngi koy toppee diffusion de fausses nouvelles, di discréditer institution militaire. Bi nga jotee xibaar gi, waaw, donc yow lan moo ci sa njàngat ci nattu gi dal Pape Sané?
Ah, Pape Sané de.
Chroniqueur ca Walfadjri.
Sama nita, wax dëgg, sama waaye itam, ndax Yàlla dogal na biñ gëjee bokk plateau man ak moom ak léegi sax, xam naa ne un mois bu ko mat, plateau boo xam ne vraiment mu génn ci xam-xam yi rafet. Wet googu moom spécialiste la ci. Waaye xam nga ñoom liñ ko toppee dafa xaw a sensible ci lañ wax ñoom, parce que dañoo wax ne liñ ko toppee daal mooy jëmmi armée bi daal la lañ jàpp na daal moom la dugal ci seen biir loo xam ne daal demeewul noonu. Loolu lañ yaakaar tax ñu arrêté ko foofu nag. Man damay wane ne koo xam ne la ku bëgg am réewam la, moom Pape Sané. Koo xam ne la it ku déterminé wu la ci wut ay xabaar. Koo xam ne it ku déterminé wu tam ci def ay investigation ak vérifier information. Ku déterminé wu itam ci joxe information ak analyser information xabaar. Kon kooku actuellement nii Sénégal moom icône la fi ni, yaakaar naa noonu ngeen koy waxee. Icône la fi, dégg nga, foofu danaa icône la fi. Ginnaaw gaa yi léegi su ma làkkee français ñu may corriger, kon naa ko wàññi.
Non, maa la fi nekkal.